Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mboolem waa Sénégal yëpp ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen di màggal, di leen jox seen wàccuwaay, di ziar waa association ànd taxaw ñu wéradi ñi nga xam ne bàyyi nañ seen yitte yeeg seen jot yeeg seen lépp ñëw teewee si li nga xamante ne wax dëgg Yàlla moom la Bamba woote ne nañ ñëw santale ko Yàlla. Ñoom nag seen participation si santale bu ñuy santale Bamba Yàlla mooy ñi ñëw toppatoo malade mental yi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñoo ngi ci biir dëkk bi, ñu yeesal leen ba nga xam ne bu leen nit xoolee sax du foog ne ñii ay malade mental lañ, ndax set giñ leen di delloowaat rek boo ko ne jàkk rek da nga xam ne ñii kon toppatoo nañ leen. Kon ñu ngi ci sant bu baax. Man nag membre la bu tudd Younous Traoré, nekk ci wàllu yére yi ak dàll yeeg yooyu noonu yi nga xamante ne moom la ñuy solal malade mental yi. Mu doon ay yére yoo xamante ne wax dëgg Yàlla ay yére yu taaru yu set wecc lay doon, yoo xamante ne bu ko malade solee sax ba génn da nga koy jaawaleeg ñi nga xamante ne tey jii ñoom ñooy sangu ba set di sol seen yére ànd ak seen sago di dox ci mbedd mi. Kon loolu noonu nag dafuñu ko lu dul jaamu ci Yàlla kese, parce que jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi la ñu wax. Waaw, kon yaakaar naa ne képp ku xool malade mental bi dox rek, boo xalaatee ne war nga see am mbokk wala nga am ci rakk wala mag, kon lépp li nga yéene sa bopp rek war nga ko yéene, ndax bëgg nga tey ji yow si kër gi ngay fanaan di fa yeewoo, moom it mu fanaan ci kër di fa yeewoo. Waaye comme ci mbedd it ngay dajeek ñoom, ñoom it da nga war a def ci ñoom sa kéem kantan loo xamante ne nii di nga leen ko mën a dimbalee, ndax loolu la Yàlla wax. Yàlla lépp lu mu sàkk ci diggante asamaan ak suuf nit moo ko ci gënal, ak nu nit ki mënta mel nag war ñu kaa xeeb. Ndax Sénégal tey da ngay gis koo xamante ne malam gi mu fat ci biir këram di ci yaakaar xaalis bu dul jeex moo ko gënal tey ji jaamu Yàlla bi nga xamante ne tey ji nit la comme moom, yore bind bi mu bind comme ni ko Yàlla bindee. Waaw, mala boobu noonu mu yor si këram yaakaar ci moom alal boobu moo ko koy gënal fuuf. Kon ñun nag dañoo jóg taxaw temm ngir taxaw malade mental yi, delloo siwaat leen ci li nga xamante ne tey jii mooy set googu noonu, hygiène boobu noonu. Waaw, kon ñoo ngi bégge ñëpp nag, di santaat bu baax, di gërëm nag suñu président Baye Pape Niang, di ko ñaanal Yàlla wér ak gudd fan ak mboolem ñi nga xamante ne rek ñoo ngi ci ginnaawam topp ko, ñu jiite liggéey bi di ko doxal. Jaa ngeen jëf.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum association ànd taxaw ñu wéradi, maa ngi leen nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen jox seen yëguwaay bu baax a baax, di wax ne wax dëgg Yàlla macha allah, macha allah, depuis vendredi ba tey ñu ngi ci liggéey bi. Dëgg Yàlla commencé nañ ko garage Dakar, ñëw Daaru Minam, wax dëgg fa neex Yàlla, ñëw tamit tey Ndindi, bu ci nekk ñu liggéey ci liggéey bu am solo macha allah. Ndax dama naan démb rek ku ne gis na cas bi ñu am fee nu mu tudd Daaru Minam, wax dëgg Yàlla, ndax xam nga ne cas boobu ku ko gis sa yaram daw na, ku ko gis sa yaram daw na. Mais ay cas boobu bañ ko gisee it ala mukk rek ñu ne dañ koy faj. Wax dëgg Yàlla yi ñu def ci liggéey bu am solo, moom président Pape daan ne duñ ko bàyyi mukk ci àdduna te fajuñu ko, dindiwuñ ko. Wax dëgg Yàlla macha allah, di ñaanal waa ànd taxaw ñu wér di bu baax a baax a baax a baax a baax, di wax na tey jii nag ñu ngi dindi, wax dëgg Yàlla di fi liggéey liggéey bu am solo. Waaw, kon nag ñu ñaanal laal ñëpp rek comme ni ñu koy waxee chaque jour, di ñaanal ñi ñëw ci terrain bi, ñaanal ñi ñëwul, wax dëgg Yàlla macha allah. Di laasawaat appel rek waa Touba, wax dëgg Yàlla, di wax ne ànd taxaw ñu wér daal ñu ngi nii, wax dëgg Yàlla. Ma ne li ma leen wax chaque jour nag, nee naa leen malade mental bu ñu dajeel barke Serigne Bamba, di nga xam ne ànd taxaw ñu wéré di ñu ngi nii, ndax doxuñu ci daray ñàkk fayda, doxuñu ci daray caaxaan. Wax dëgg Yàlla, xanaa yërëm malade mental yi, fonk malade mental yi, bëgg malade mental yi. Kon nag mi ngi noonu, ànd taxaw ñu wéré di ca kaw ca kanam, wax dëgg Yàlla macha allah. Di ñaanal laat équipe bi ñëw rek, ñoom it ay jàmbaar lañ, wax dëgg Yàlla macha allah. Waa Mbour ñëw nañ, waa Kaolack ñëw nañ, waa Thiès ñëw nañ, Dakar noonu. Kon yal na Yàlla dolli jàmm, yal na Yàlla dolli jàmm ci kàttanu Yàlla. Di wax ne ànd taxaw ñu wéré di ca kaw ca kanam, ca kaw ca kanam, ca kaw ca kanam. Jërë ngeen jëf.
Yéen moom lu ngeen bëgg ci man waaw.
Sëñ bi noo tudd yow?
Waaw, noo tudd? Xam nañ la, xam na, wax la ak ñun rek, noo tudd?
Asalaamaaleykum.
Waaw, wax la ak ñun, noo tudd?
Baye Fall Ndigal. Borom Balayaas.
Ah, tey la bis ban?
Tey la maanaam ci safar ji.
Tey la ban bis laa wax?
Tey la ban bis? Wax dëgg Yàlla delloo nañu ko.
Fii fan la? Fii nga nekk ni dëkk bi?
Daaru man naan.
Lu fi xew ci dëkk bi?
Ah, ñun daal xoolal leen mooy suñu jafe-jafe. Taataa yi, poto poto yi.
Lu xew ci dëkk bi laa la wax.
Lu xew ci dëkk bi, maanaam li xew ci dëkk bi moom bari na.
Waaw, lu xew wax ñu ne.
Safar safar bi ta.
Waa léegi. Sëñ bi daa joxe ndigal ne képp ku nekk ci dëkk bi na nga sol yére bu set, sangu ba set, sol ay dàll yu set wecc. Ñu bëgg a ànd ak yow. Maanaam yeesal jëmm ji, yeesal yaram wi, jox la ay yére nga sol ba mu set.
Andi yére yi. Taxawal.
Non, waxuñu nga summi ko fii, dañuy ànd.
Déedéet, waxuma sumee ko de.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah Faal. Bay gañe Faal, laa ilaaha illallaah. Laa ilaaha illallaah Faal. Borom jaam ñi, laa ilaaha illallaah. La ilaha illallah Faal. Ca Yàlla la ilaha illallah. Ñoo ngi ñaan Faal, dellu ñaan Faal. Yàlla na aajo jaam ñépp fajo. Salaamaaleykum. Maaleykum salaam.
Waa léegi yow looy wax ñi nga xam ne ñooy ànd taxaw ñu wéradi, ñi nga xam ne dañu seet ñi nga xam ne dañoo yor yére yu tilim ñu leen koy changer te Yàlla tax, ñu loo leen wax?
Waaw, ñooñu ñu jàpp ci te Yàlla tax, ndax sëñ Saali da koo wax, sëriñ Saali Mbàkke nee na nañ jàpp ci way new di dewlee, ku ko man na nga ko def te Yàlla tax. Sama sëriñ sëñ Seex Ndigal Fall da cee jàpp loxoom, da cee dugal loxoom, même sëñ Seex Fall Baye Góor da cee dugal loxoom.
Waaw. Salaamaaleykum papa, ñoo ngi ziyaara.
Waaw.
Ana waa kër gi?
Ñu ngi fi.
Tur bi naka la?
Sëñ Mbaye.
Sëñ Mbaye, noo sant?
Da ngeen a bëgg a sang nit ñi.
Waaw.
Foto sang yi.
Waaw.
Man du ma sangu ndox.
Ah waaw, taxawal wax ak ñun rek. Waaw, waxal ak ñun.
Waaw, bàyyi ma waaye yow ah.
Sëñ Mbaye tax. Waaw, taxawal wax. Waaw, taxawal rek, taxawal wax ak ñun. Waaw, taxawal, dañ lay laaj. Maanaam lu xew dëkk bi ci Touba, lu xew?
Xew.
Waaw, te nga wax ak ñun.
Am lu ngeen daan ñëwee.
Ah, nun ñëwee tey?
Xaw ma lu ngeen ñëwee.
Waaw, léegi moo tax nga war a wax ak ñun.
Xaw ma lu ma xew de. Waaye yow nekk ci marché bi kon.
Ñu ngi jégalu de.
Sëñ Mbaye, sëñ Mbaye, waxtaan ak ñun.
Man de waxtu kon sa yëfa fi ma la lal.
Ah, sëñ Mbaye.
Man kay dégguma li nga wax.
Dëkk bi lan moo fi xew la lay laaj.
Def leen li ngeen di def. Def leen li ngeen di def.
Ñu def li ñuy def, ñun ñu yóbbu la sensé la yére yi leen bëgg.
Waaye nañ dem.
Bàyyi na nga def. Noo tudd?
Daouda Ka.
Daouda, foo dëkk?
Ah.
Foo dëkk?
Kër Basir Ka.
Tey la lan ci beer yi?
Ah, man xam nga.
Tey la lan?
Ah, xam nga ko de.
Fii fan la?
Ah, xam nga ko de. Xam nga ko de.
Xamoo ko?
Déedéet.
Lu xew Touba?
Ah, man
Waaw, nan dem sensé la yére, sang la, jox la ay daal.
Woon weer ma bëtu.
Ah, ñu dem.
Sëñ Ba. Aca yéegal.
Man xamul ma yéen du bon bu ma yor, du yamba bu ma yor benn la.
Yoruñu la
Xaadimal Sëriñ Daaru Asan bi ma yaakaar àdduna, tuxuma bon, tuxuma yamba.
Ana xar bi nga bàyyi buum bi.
Laaj ñu de loolu, waaye yére yi dañuy sensé.
Doxal ngoon doxal yamba de, waaye di nga sangu
Maa yegg yére sama kër.
Lu tax solo ko?
Maa ngi kii.
Defal ndànk.
Taxawal, pardon, pardon, moom pardon, am teel.
Bel ma mool la. Waaw, pardon, pardon, sama loxo. Pardon, waxuñu loolu, ñi dañ ne da nga defal ndànk rek, defal ndànk rek. Bàyyi ma jël sama xaalis.
Sa xaalis dañ lay joxaat beneen xaalis bu dul bii.
Moustapha Karim mi ma yaakaar. Mënu ma dañ lay wax. Da ngay sangu rek ñoom soxla wuñ. Pardon.
Waaye baa ngi nii.
Bal ziar naa la. Naka yëngu yi?
Cheikh Fall.
Ñu dem yeesal yaram, ñu dem yeesal yére yeeg yooyu. Ah,
Ah, kii kala Bamba.
nu tudd? Sëñ bi, yaa ngi jàmm?
Oh.
Sëñ bi, noo tudd?
Ngorong ngorong ngorong.
Ngongo.
Waaw.
Tey la ban bis?
Korong korong.
Konkorong. Tey dëkk bi nga ne ban dëkk la?
Sonkolaay.
Lu fi xew?
Sonkolaay fa. Waaw.
Dañoo bëgg a ànd ak yow dem changer la yére yi.
Ah, dokos la, dokos. Dokos.
Ñu dem.
Dokos moo ko def, dokos fekk suuf bi moo ko def. Sa jabar jooju moo lay woo, soxna May.
Waaw.
Soxna May lay doo de sil. Ah, voilà.
Soxna may lu mu wax?
Damay tilim quoi, damay tilim, damay sang.
Da ngay télé moo tax ñu bëgg laa sang.
Man maay sang, mun naa sang koy.
Ah, man ngaa sang waaye amoo yére.
Waaw, doo déglu, doo déglu nag. Téere bi moo nekk nii. Yaa liggéeyu téere bi, takkal la ko téere bi mu dem yoon.
Ah, na dem nga liggéey.
Ah. Mënul liggéeyu dara.
Jógal jógal.
بربي وبالنبي عليه سلام خير المجنب ما طلق عني بربي وبالنبي عليه سلام خير المجنب. حديث رسول الله لله قائد بتفسير آيات الكتاب المخرب. مرامي آيات من الله أنزلت على خير مخلوق الأديب المؤدب. ما كل سوء قد لا من أتاه أمين صادق لم يسبب. نار المنتقى لله بالله وحده بنصر وآداب وعلم المعذب. أتت من الهادي لا من أتاه أمين صادق لم يسبب. نار المنتقى لله
Ziar waan taxaw ñu di TV di am mbégte bu baax a baax jàkkaarloog yéen. Xam naa boobu ba léegi Baye Ass ñëwagutoon ci kàddu gi, waaye lépp rek ñëw Touba, liggéey bi xaw a bari lool, te saa bu ñu ci nekkee rek du ñu bëgg di jël micro yooyu, ndax bëgg di def li ñu bëgg a def ba pare rek moo waral. Waaw, ñu yeex ñoo gis, waaye ñoo ngi woon ci liggéey bi. Ku gis ni xam ne ci wanag wi la ñu génnee. Ñu toog ak sama boy na mbokk Baye Fall. Noo tudd?
Mor Talla Ndaw.
Mor Talla Ndaw. Foo dëkk?
Gent Paate, diggante Koungheul Kaffrine.
Kañ nga ñëw Touba?
Ah, lu mu gàtt gàtt moom 25 ans yi moom mu ngi bëgg mat.
Fii ci Touba?
Fii ci Touba.
Am sa ñaari waajur?
Ñëpp gars yi ñii ñi dul nit nee nañ ma, te niroog nit nee nañ ma, maa rey sa ndey lekk, maa rey sa baay lekk, maa lay rey lekk, maa la moom, moom loo moom. Nit ku ne milliard baax na lool, waaye xeeb naa ko, dama lay rey jël ko.
Léegi yow ñi la wax ñoo loolu ana ñu?
Ñii ay médecin ñu lañ, ñii ay.
Nga ne ñii ay.
Médecin ñu ak médecin du benn.
Médecin ñu.
Médecin lekk ñu ak médecin ak pharmacien ñu ak pharmacien.
Ak docteur bi. Waaw, gis nga bu si nekk complet la boo xamante ni nit ku nite moo koy gaddu, moo ko yor, moo ko moom.
Ñoom ñooñu nga wax, kan moo ci nit ku nite?
Kon moo si
Kan moo ci nekk nit ku nite?
Kii doon nit ku nite amaat na mu mel ni yow wala man ba nga xamante ni nit ku nite du ko mën a yàqal lu toll ni bën bënu pusa, man koo defaral lu toll ni suuf ak asamaan.
Dama ne ñoom ñooñu kan moo ci nekk nit ku nite?
Kan moo si doon nit ku nite? Ki nga xamante ne médecin ñu la, kooku doonu nit, ndax day lekk da seeñu, day rey da lekk. Kooku soxlu ma ko si hôpital bi nga xamante ni ñoo ko moom la ñëpp fay daje. Soxlu ma fa médecin ñu koo xamante ni ku ñëw mu seeñu. Kon médecin laa fay soxla wala docteur bi si ñi nga xamante ni dañ laa war a taxaw comme ni nga taxawee, jëf ju baax, sa njariñ, sa yokkate, waaw, gënal ko mu xañ la sa njariñ wala mu xañ la sa yokkate.
Lan ngay wax waan taxaw ñu wéradi ñi nga xamante ne ñooy jël ñi nga xamante ne ñoom wéradi xel di leen dimbali, di leen sang, solo leen ay yére, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, yendoog ñoom daal, nga xam màggal Tuubaa bi bañ fi ñëwee ba léegi ci loolu la nekk. Tey boo leen doon ñaax ci lan nga leen di wax?
Waaw, ñooñu moom sant leen, gërëm leen rek, ndax li ma yëg moom kii dimbale ab ki ne du nit na dof la wala soit dafa wéradi, nga man koo kar, solal ko yére, sang ba mu set, jokk mu lekk, jokk mu naan. Yow su may wër diplôme mu nite, mën naa laa gis yow diplôme mu nite, du ma gis yow diplôme mu nit kese.
Nit kese ak nit.
Nit kese ak nite du benn, ndax nit kese ki ne wérul na dof la comme man ba sang ma solal ma yére, mën naa doon nit kese, waaye nite jëf ji lay doon ku mel ne yow mi ko fari sa mbedd ma, wala yëg ne kii ab dof la, wala yëg ne kii ku wéradi la, nga am yéene am jëfi na mel ni nga mel, am yéene am jëfi bëggal ko li nga bëggal sa bopp. Kooku mën naa see gis diplôme mu nite, waaye mënu ma see gis diplôme mu nit.
Léegi lan ngay wax ñi nga xam dañoo am ay mbokk ñu am wéradi xel ñu bàyyi leen ci mbedd mi?
Waaw, ñooñu ba tey mën naa gis ñoom diplôme mu ñàkk nite, ndax su fekkee ne dañoo nite ñoom, nit ki doonu lu ñuy sànni comme mbalit wala ku ñu fubal, ndax dafa riis. Li Yàlla bind nit moo ci gën. Yàllaa njëkk a màggal nit, te Yàlla Iblis li muy rëy rëy daraja sa Yàlla, nit a tax ñu déggaraate ko fa sa Yàlla.
Xam naa dañoo nekk ci yoon, waxtaan wi yéeme na lool te doy na waar. Sama xarit bi moom déedéet waxuma ak ndeysaan, kan ñoo ko gisandoo Baye Assane fii ci Touba. Wax dëgg Yàlla bi bu njëkk bi, wax dëgg Yàlla ñu defee woon ko fële ca fële côté jànnatu bi ci des. Wax dëgg Yàlla démb ñu defee woon ko ci Daaru Xuddoos, bu tey bii ñu ngi ko defee fii ci Ndindi ci kër Serigne Fallou. Ah, wax dëgg Yàlla buntu kër Cheikh Abdou Karim mu nekk descente bu am solo nag. Waaw, malade yi ñëw nañ fi, ñu def nan daan def ak ñoom. Am na ñoo xam ci suba ba léegi ñu ngi fi toog sax bëgguñoo dem, ndax lan yëg ak tawféex, yëg ak ndimbal goo xamante ne mi ngi bàyyi ko ci Ànd Taxaw Ñu Wéradi, yërmande ji, bëgg-bëgg bi, pas-pas bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla dañuy wax ne membre yi taxul ñu bari, daanaan am membre yu gën a bari lii ci terrain bi, waaye li membre yi néew néew, membre yi liggéey nañ fi loo xamante ne ni mënoon nga fee dajale 100 membre te duñ ko fi liggéey. Amul dama sonn, amul poste bi maa ko moom, ndeysaan, amul dama sonn, amul poste bi maa ko moom, amul waruma def lii. Ñun ñëpp ku ci nekk rek gis nga ne dara warul faay, da ngay nekk ci li nga war a nekk te doo bëgg feneen foo xamante ne ni kenn nekku fa. Kon nag wax dëgg Yàlla liggéey baa ngi noonu, ñoo ngi ci kawam ba mardi incha allahu rabbi. Lépp lu fiy liggéey rek xam naa ne bu ci Baye Pape monté ba woon leen ko di ngeen xam ne Ànd Taxaw Ñu Wéradi liggéey nañ Touba liggéey bu mucc ayib. Di lancer appel nag suñu ambulance bi nga xamante ne ku nekk daana ko gis ci bu nu ñëwee ci lu mel ni Magal Touba, ren kenn gisu ko ci mu panne moteur. Ñuy ñaan jàmm Yàlla yi jàpp ci ngir bu nu demee ñu mën koo dépanner balaa gàmmo incha allahu rabbi, ndax cas urgent yi ñuy xaar bari na, fi ñu war a dem ci dëkk yi bari na, te bu dul ambulance bi pour ñu dem fa day xaw a metti. Kon ñoo ngi ñaan rek képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan fii ci Touba, nga xam ne daanaka suñu dugg-dugg ak suñu génn-génn xaw a metti ndax li ambulance bi ñëwul, kon nanu ci jàpp te Yàlla rek tax ambulance boobu ñu dépanner ko, Yàlla def ci tawfeex ba fii ak gàmmo Ñu mën a ànd ak moom dem gàmmu ji. Jaa ngeen jëf, Baye Assane la woon. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Golong long, golong long.
Gololong.
Golong Golong long.
Foo dëkk?
Yow da ngay wanaas long, golong long laa wax. Golong long. Waaw, golong long.
Looy def fii?
Toog toog.
Toog. Lu tax nga toog?
Toog toog toog. Waaw, toog toog.
Dëkk bi nu mu tudd? Dëkk bi nga nekk nu mu
Korong rong la tudd, korong rong.
Loo fi def?
Toog toog.
Xale yu jigéen ñi ko ci bëgg ma may la ko soxna.
Toog def toog toog toog. Ñëpp dañoo toog. Voilà, mais da ngay xool rek, da ngay toog, da ngay nekk fii di fonto nit ñi. Voilà, toog nga def toog. Dañoo toog. Sëñ Saliou Mbacké dañoo toog. Dañoo toog.
Waa léegi jàngal alxuraan.
Yow meew ku toog fii da nga koy incarné. Ku toog fii da nga koy incarné rek. Voilà, lu ma tax jubóo ak doom Njaay. Kii moom ponkul ni ponkul dañoo rek sonal la sonal la sonal la. Ah, xam na. Voilà. Boo demee fële doom boobu da nga fekk paa bu sew di jàng Alxuraan. Ah voilà, boo demee nag xool te xam ne bii mu ko joxoon. Day topp rek digal kenn rek.
Mu jox la loo ko joxoon?
Ah, Sangal kang ngay def, sangal kang.
loo ko joxoon?
Yow sa bët yaa ngi koy gis. Da ngay liggéey. Ah, boo liggéey da ngay liggéey rek, sàcc lañ koy wax, sàcc.
Waa léegi wax ñu Louga Ndar.
Yow ba moteur bi liggéeyul lii. Ah, baax na.
Lu tax nga ne liggéeyul lii?
Daal am naa liggéeyul lii te nekkul ci butitu yaramu jàmbur. Ñu xool daal ab ru ak korokon weddi woon na nga defoon. Ah.
Non, da ngay jàng ci kaw ñu dégg.
Da nga bëgg a dem wala?
Jàngal ci kaw ñu dégg.
Suuf la donc dañ koy da ngay tibb rek bàyyi foofu ah.
Waaw.
Waaw. Ma reetaan na ko.
Non, jàngal ci kaw ma dégg, jàngal ci kaw. Ci kaw ngay wax, ci kaw.
Kaay yow mi waxut ca kaw yow.
Man. Waaw. Waxal ci kaw ma dégg. Bismillaahi rahmaani rahiim. Jàngal ci kaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ami internet ànd taxawu ñu wéré di, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jox ku ci nekk sa wàccuwaay bi nga warloo. Mame Ngoné Gueye la, membre ci association ànd taxawu ñu wéré di, di présente rek ne tey ñu ngi fii Ndindi, ci ginnaaw nii rek la kër Baay Karim nekk, borom Makarimal Akhlaq. Association bi tey di ñetteelu fanam fii ci Touba, mu ñëw di fi def liggéey bu am solo. Tey nag ñu jëloon sunuy bagage ñëw samp si fii nga xam ne mooy Ndindi, fas yéene jël bépp malade mental bu fi nekk yeesal ko ci wàccaayu màggal gi incha allah. Waa loolu dinaa ci tontu, dinaa am mbégte pour tontu ci, parce que association ànd taxaw ñu wéré di, comme niñ ko xamee, fête religieuse bu am day dem ca fa muy xewee, fexe fa amal liggéey bu am solo ba ñi nga xam ne ni ñooñu la ñuy dimbali mën a bokk ci xew-xew boobee. Loolu nag moo ñu indi Touba bii nag nekk sunu njëlbeen bi ñëw. Dañuy ñëw Touba depuis 2018 ba léegi, ñu ngi ñëw màggal Touba, di def caravane jóge Dakar, di def dëkk yeeg dëkkaat ba yegg si Touba. Ku ñu romb muy malade mental rek ñu jël ko yeesal ko ci lépp ci wàccaay màggal gi. Waaye ren dañoo jug rek dem dël ma si fii nga xam ne mooy Touba pour mën fi def liggéey bu ama am solo. Waa lu waral ñu def loolu ren mooy ëpp na ci ay màggal yu ñuy ñëw, à chaque fois dañuy fekk ne jour yi ñuy am pour def activité fii ci Touba dafay néew lool. Moo tax ren ñu jug rek jubal si fii ci Touba pour mën fee def liggéey bu ama am solo. Et juste pour dire que diggante bërki démb ak tey ñu ngi presque atteindre ci lu toll ci 100 malades presque yoo xam ne ni jël nañ leen, yeesal leen, defar leen, toppatoo leen, macha allah.